Tey nag ñu daje fii ngir naqarlu lañ daan naqarlu rek la ñu waxaat, ndax it du lu bees, saa su nekk dafay am ci rawatina moto Jakarta yi nga xamante ni si taxi rek la ñuy def ngir xëy suba am ak njaboot goo xamante ne si war nañ leen a yor te amuñu beneen métier boo xamante ne si bënn na bañ mën cee faj seen i soxla, tax ñu dugg ci Jakarta ngir liggéey. Liggéey boobu ñuy liggéey nag di ci daan seen doole, ay dërëm ak ñaar dërëm yi ñuy dajale ngir yot ko seen ak njaboot, ñu leen di agressé à tout le temps, di leen dab, di sàcc seen i moto, di leen rey. Lu ci ëpp, soit bu fekkee nekkul agression rek, mi ngi nekk ci accident ci kaw tali bi. Donc mu nekk benn insécurité totale boo xam ne am na ci biir dëkk bi. Mu doon loo xamante ni si métti nañu trop nag, ndaxte saa su nekk bu dara xewee ñu ngi ciy dox di ci wax saa su nekk, mais pour mu am saafara dafa jafe ci biir dëkk bi, rawatina fii nga xamante ni si moom moo jëm yoonu Santhiane. Insécurité totale moo fa nekk, amul fenn foo xamante ni si mën nga fa jaar guddi bu timis jotee, presque jaar fa sax day nekk jafe-jafe. Donc ki nga xamante ni si nag soutien de famille la, nga xam ne dafa jóg ngir dem liggéey, romb ñu kar ko, dagg loxoom, dóor ko jaasi. Ñu wax ne ñaari nit ñoo ko agressé. Bi nga xamante teg nañ ko torche bi, mu daw jëm gauche, après rek jëmaat droite ngir bañ a daje ki nga xamante ni si moom moo koy arrêté. Fekk ne fi nga xam ne fa la féete, fa la ko kooku dóor jaasi, loxo bi sur le champ la rot. Mu nekk image yoo xamante ni dafa ñaaw, dafa ñaaw ñaaw boo xamante ni si gën na ñaaw sax ci ki nga xamante ni si moom lañ rey. Mais loolu dafay jeex tàkk, dafay jeex, parce que ñun suñ décision bi nga xam moom lañ jël, képp koo xamante ni dàqeeti nañ la nga sàcc mbaa nga agressé, ñu dàq la ba jàpp la ak moto bi nga xam moom la yore, amul kuñ koy jébbal, foofu lañ lay taal, sa essence lañ fa taal la. Loolu day leer. Waaw, dootuñ fi nekkati nag, dootuñ fi nekkati di négocier. Dañ koy jox alerte à tout le monde, tout le monde, rawatina biir dëkk, parce que dafa yomb jébbal la, bu ko defee ñu atte la ay weer, ñu yóbbu la, après nga génnaat dem sa yoon. Ki nga xamee ne dee na moom ñàkk na, ki nga xamante ni si moom ñàkk na loxoom. Imaginez kii lan lay liggéey après, ana lan lay defati? 20 ans, 20 ans la am, nga xamante ni si li nekk ci addunaam dafa des lu baree bare bare, ñu yàqal ko ko. Li ñuy sàkk mooy l'insécurité bi ñu defaat ci bu baax a baax, xool ko. Ku mel ni maire, bëgg nañ vraiment mu jàppale ñu ci lu baree bari, rawatina comme que moom mooy le premier magistrat de la ville. Kon donc moom jàpp nañ ne war na mën a jël sax en charge, yaakaar naa ki nga xamante ni si moo fi nekk, nga xam ne incapacité am moom ñëpp xam nañ ne fi nekk actuellement pour mu liggéeyati problème la, parce que loxo droite am la bi nga xamee ne moom lay defee lépp. Ku xam loxo droite xam ne àdduna lépp looy def ci nga koy defee. Kon donc kii yàqal nañ ko lu bari, kii ñi dee sax ko tane, parce que ñooñu tëdd nañ, xam nañ ne dem nañ, mais moom fii mu toog di xëy di dund, war a faj ay soxlaam, du ko mën a faj, fan la jëm? Kon donc mu doon loo xamante ne si ñu ngi koy xaar ci moom, di ko xaar ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, di waxaat, di alerté waat en même temps, di wax aussi le président de la République, le ministre de l'Intérieur, lii nga xamante ni si mooy Mbacké, insécurité totale moo fi nekk, insécurité bu metti, te loolu war nañ ci jóg, war nañ ci wax ngir mën a jàppale surtout la jeunesse, ñi nga xamante ni bu la neexoon ñu dem Barça Barsax, bu la neexoon aussi ñu doon ay agresseur, mais dañu ñëw nag, dañu ñëw def laneen. Mooy lan? Mooy créer seen emploi, propre emploi, kenn fekku leen ci, ne leen kaay leen ma jox leen lii. Ku nekk dajale sa tuut ba nga am benn 400 000 francs, jënd ko moto di liggéey, xëy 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 rek ñu yenn ko yóbbu nga toog. Mais secteur bi dafa am ñoo xam ne dañ cee rax, mais ñi nga xam ne dañuy xëy di liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñooñu dara yëkkatiwu leen lu dul seen ak njaboot. Mais dafa am ñoo xamee ni nag transport, imaginer tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo agressé jël motoom, ñooñu dañuy am opportunité, am benn facilitateur plutôt ci ñoom, loo xamante ni si moto la ñu amee, bu ñu bëggee def agression dañuy def taf-taf. Kon kooku ko def mën naa duggaat ci biir, doo ko gis, doo ko xam, nga yaakaar ne un taximan la, fekk taximan. Mais dañoo war a ràññee taximan et un koo xamante ni day particulier ak koo xamante ni dafay dem. Ñun def nañ suñ kéem kattan, am nañ yoo xamante ni si boo xoolee ñi ci ëpp ñi ngi ak seen i matricule, nga xam ne ñi ñooy taxi. Mais nag agression boo gis bu nekk dafa am ñoo xamante ni si dañ ciy profité ngir jël li nga xamante ni si moom nooy moyen de transport rapide ngir mën ci def lu bon. Daje woon nañ fekk préfet, am na lu ñu waxoon, la nga xamante ni si moo nekkoon plan d'action bi, nañ ko exécuté, ñu dox ko, wax ko, def ko na nga xamante ni si noonu la ñu waxee woon ca daje boobu ñu daje woon. Beneen bi ci topp, le gouvernement ñu ngi koy wax l'insécurité bi nekk Mbacké na ci gën a jàpp, parce que loolu def na loo xamante ni si surtout li nga xamante ni si moom mooy des formations, jeunes yi dañ ko soxla. Bëgg nañ ay formation yoo xamante ni si après ànd ak suivi ak insertion, parce que nit ki mënoo ko former rek bàyyi ko mu dem, faaw nga topp ko, dugal ko ci loo xamante ni si dana ko jariñ.
Diori dafa nekk xale, sama nijaay moo ko jur, sama rakk bu jigéen moo ko jur aussi. Ma yor ko fii ci kër gi ba mu toll nii mu toll. Barki démb bu muy génn di dem, fii la ma fekk ma toog ci sama lipiko bi. Boobu maa ngi feebar depuis Tabaski ba léegi, maa ngi tëdd. Mu ñëw ni ma maa ngi ñëw, ma ne ko fan ngay dem? Mu ne ma damay yóbbu livraison. Kon kooku taxawaalu jiwut. Matul une heure de temps ñu ñëw ni ma Ndiori agressé nañ ko.
Ma laaj sama rakk bi lan fan lañ ko gaañ, mu ni ma noo xamaguma ko, mi ngi dispensaire. Man ma départ ak sama coono, jóg wuuti dispensaire, dajeek ambulance bi. Ci la ma xale yi wax ni dañu dagg loxoom définitivement. C'est le moment le plus dur de ma vie et je suis choqué. J'ai eu un malheur bu ma mën a wax ak bu ma mënta wax. Mbacké amul sécurité. C'est pas Mbacké seulement, Sénégal moo amatul sécurité. Nous sommes tous en danger. Que buñ ko waxee, nous sommes en danger. Que buñ ko waxul, nous sommes en danger. Man, je crois que est-ce que Mbacké am na autorité? Je pose cette question. Nañu xool Mbacké ni mu mel. C'est la ville la plus reculée du Sénégal. Mbacké, c'est un désastre. Que ñu wax ko, que ñu bañ ko wax, Mbacké amul autorité. C'est moi qui l'a dit. Dëkk bi tey ñu ngi ci loo xam ni bu ñu ko waxee, ça va pas. Bu ñu ko waxul, ça va pas. Y a des jeunes yu ñu jël bàyyi leen en rade, di leen sacrifier, ñuy rey, di gaañ, di jàpp, di tëj, te mujjul fenn. Ça n'aboutit à rien. Kañ la ñuy soxla la jeunesse? Kañ la ñuy dimbali? Kañ la ñuy dimbali doom yi?
Kenn xamu ko.
Qui sont les avenirs de demain? Xale yii la. Ñii bonuñu. Xale yu ndaw ñoo fi nekk. Koo ci xool tey, mu ngi kër, mu ngi ak jabar, mu ngi ak i doom. Liggéeyuñ pour sànni, liggéeyuñ pour fo. Kii ñu dagg loxoom bi, yàq àddinaam bi. Li mu doon liggéey lépp, këram, kër ndeyam ak kër baayam la ko doon yóbbu di soutenir sa famille. Maa ko yar, xam naa li ci moom. Bonut te ku bon nekku ci. Ñii fi taxaw ñii ñëpp, c'est des responsables. Nañu arrêté stigmatisation bi ñuy def jakartamaan yi, nañ ko ba. Def nañ plainte, fu ñu war a jaar jaar nañ fa. Ñu ngi déglu, mais ñu ngi ñaan les autorités compétentes nañu ci taxaw. Lii metti na. Kii au moins dagg nañ loxoom, malgré que addinaam c'est devenu un peu médiocre. Kenn du ni addinaam yàqu na, ndax kuy dund rek yaa ngi ak sa addina, mais sa vie est devenue médiocre. Bërki démb la ñu rey nit foofu, gaañ fa doomu aadama. Fan la mujj?
Chaque jour ñu ray fi nit.
Ça n'aboutit à rien.
Chaque jour ñu ray fi kenn.